Nekkuma ci boppam, nekkuma ci xelam. Bokkuma ci, jegewuma ko. Juste xam naa ko nii rek ci campagne électorale yi ak banlieue bu ñu bokk. Ñu daan yàgg invité ay kiyam, ma xamee ko ne nit ku dal, nit ku baax, nit ku bëgg politique, nit ku am conviction, waaye nit koo xamante ne xam na bu baax li muy def. Léegi nag bu ñu ñëwee tey mu ñu jox ko ONAS, ñu teg ko fa, jox tegal ko ci ay tuuma, lu mu def ak lu mu deful. Bu génnee jot gis nañ ay version ba mu def passation de service am, wax ay kàddu yu rafet. Ki ko dalal, ki mu dalal tamit wax ay kàddu yu rafet. Ñun du dañuy rafetal rek. Léegi nag moom dafay génn pour def ay éclaircissement ci yenn points yi nga xamante ne peut-être jaxase na Sénégalais yi, wala sax mu lëndëm ci bopp Sénégalais yi. On applaudit. Waaye nag daa fam ba daw, gisuñu ko. Ah, man kookoy sama problème, Fatou.
Ki nekkoon daaf ci jamono ba muy nekk ONAS.
Waaw.
Moom Cheikh Dieng.
Waaw, 2 mois yi mu toog daafam mii daw. Man daaf boobu mooy sama souci.
Daaf ba daa daw.
Waaw, loolu lañ wax. Ci info yi ñu jot.
Waaw.
Daaf bi dafa daw. Bu dee dafa daw, dinañ ci xam lu ñu leer tey à partir de 16 heures. Bu dee dañ ko yónni, dinañ ci am lu ñu leer. Bu dee dafa livré ji, dinañ ci am lu ñu ndax cag-cag daa gaaw ci réew mi jamono ji. Bu fekkente ne aussi dawut, daa exilé ji, Cheikh Dieng, c'est une obligation mu leeral ñu ko. Te journaliste ya fa toog dinañ ko poser question, ndax conférence de presse la woote, wootewul point de presse.
Point de presse, ouais.
Kon baat ak tontu la, laaj ak tontu. Te journaliste yi dañoo taxaw temple laaj ko ana daaf bi.
Ci ay information sax yi nga xam ne seen Sene News ñoo ko livré, ñu ne mi ngi Maroc et que ay ñi nga xamante ne ni jege nañ ko, ñu ngi xamle ne dafa dem ngir amal ziaram.
Waaw, fi muy amalee ziyaaram si boppam moo baaxul. Yow problème am na sa DG bi fi nekkoon ne la yaay daaf bi. Tey jii moom ay souci nga dem sa yoon. Amee lu ñu naan sànq c'est suspect.
Et ça a duré aussi.
Lii mooy suspect nag.
Dafa yàgg sax.
Lii mooy suspect te dégguñu ko mu wax, te ñu ngi wax ci wàllum ay xaalis, ay plus de 80 millions. Nga foog ni loolu ay caaxaan la, xaalisu askan wi la, xaalisu réew mi la. Man Cheikh Dieng, 16 heures dinaa ko déglu attentivement. Dinaa ko laaj samay question bu ko journaliste yi laajul. Daaf bi anam lu tax mu dem? Bu dee Maroc la nekk di ziare, c'est pas le bon moment pour que nga ziare. Booy ziare, ngay ziare ak xel bu dal, ak sa conscience tranquille, ndax mais mënoo bokk ci benn mbir. Tey jii wàllum xaalis moom fu mu am ci secteur boobu, moom am na ci wàll parce que mooy daaf bi.
Mu am coow.
Du dëgg?
Ouais.
Si ñu doon dugal ak a génnee ci la bokk.
Te daaf bi pare que mbokkam la.
Waa, mbokkam la, loolu lañ wax. Ñu ne mbokkam la. Je pense que cousin wam la xaw ma. Mais ak lu mu ci mënti doon, c'était pas le bon moment pour nga dem naan da ngay ziyaare ji. En tout cas c'est louche. Te rupture la ñu wax. Ñoo ko faloon, wóolu ko, fal ko. Ñu ñàkk kaa wóolu, tegg ko. Xam nañ ci leen leer parce que nag dafa am ay mbir yoo nga xamante ne parfois duñ ko wax. Dafa teel ñu naan ay détournement ci réew mi. Surtout ñi nga xam dañoo faree ci ñoom.
Ouais.
Te lépp mën naa ne. Sénégal yi daf ci am ñoo xamante ne dañuy ngaf-ngafi. Dañoo comme niñ koy waxee ci wolof, ngeen baam mi, dañoo tiit. Non sérieux, noonu lañ koy waxee. Dañuy ngaf-ngafi. Waaye fii ku fi ngaf-ngafi rek ñu ngas-ngasi la. Donc 16 heures dinañ ci xam lu ñu leer. Bu ko defee boobaa dinañ mën a ñëw rebondir ci li nga xamante ne moom mooy li xew foofu ci ONAS.
Door a fay. Ni Foofee ca ONAS tey ji jëwrin, kon war nañoo mën a xaarandi li nga xamante ne ni moo di ay éclaircissement mu jógee ci kii di docteur Cheikh Dieng. Est-ce que aussi solution la peut-être ñu jëlee la ci benn poste nga bëgg a ñëw def benn conférence de presse, est-ce que du nekk benn genre ñi la fi jëlee seen ay wax ak contre yow sa bos, du lëndëmal aussi xelu sénégalais yi bu fekkee dafa ñëw am nu mu waxee ak version yi ñu njëkk a dégg?
Bon, de toute façon mooy mi ngi jouer ak crédibilité am de.
Waaw.
Mi ngi jouer ak crédibilité am parce que président am na droit nommer ku ko neex. Am na droit jëlee fa ku ko neex. Cela veut pas dire que aussi kuñ fa jëlee rek da ngaa def ay luubal.
Ouais.
Ça veut pas dire que aussi kuñ fa bàyyi rek da ngaa jóg. Parce que léeg-léeg nit ki diggante ministre ak directeur, wala ministre ak premier ministre, wala ministre ak président. Caractère yi mën na bañ a compatible. Ak façon de faire yi mën na bañ a compatible, ñu changer la. Comprendre nga?
Ouais.
Yooyu yëpp mën na am sans que kenn def benn kii, mais caractères yi ñoo compatible ak mode de travail yi.
Ouais. Mhm. Mhm.
Xam nga ñoom bu ñu ko yemale woon rek parce que avec son ministre tutelle
Mhm.
compatible ñu parce que ils n'arrivent pas à travailler ensemble, ça y est, ñu changé ko.
Ouais. Mhm. Mhm.
Tu vois, mais bu fekkee ni dañu ne dañ ko fa jëlee parce que dafa def, wala dañ ko fa jëlee ñu ne lu mu def,
Ouais. Mhm. Mhm.
loolu du question quoi.
Ouais.
Loolu du question.
Mhm.
Imagine toi que te foofu Sénégal da nga koy xoore ci diggante góor ak jigéen yuy sëy, ñu divorcé, yow nga ñëw ne lu ngeen jote ba divorcé.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga question yooyu c'est pas pesable.
Ouais.
Parce que mën naa am ñoom lañ jotee c'est très intime.
Mhm.
Mënuñu ko exposer ci biti.
Ci mbedd, ci place publique bi waay. Mhm.
Mënuñu ko wax sax seen proche yi.
Mhm.
Moo tax des fois il faut faire très attention.
Attention, ouais.
Xam nga, Cheikh Dieng bon mën na am avenir politique am.
Mhm. Mhm.
Et puis moom dafa rejoindre woon Diomaye président.
Président.
Bu fekkee ni te ñooñu respecté nañ ko, honoré nañ ko, parce que fal nañ ko à base de ses capacités et de ses diplômes.
Mhm. C'était. Mhm.
Mais nag dana la xamal benn affaire: am diplôme, cela veut pas dire que am capacité concrétiser de.
Mhm. Ouais. Mhm.
Cela veut pas dire gérer de.
Mhm.
Tu vois, parce que am diplôme, am connaissance bi ak expérimenté ko ba mën na concrétiser yow li nga xamante ni loolu nga jàng, mais loolu beneen liggéey la.
Mhm. Mhm. Ouais.
Man gis naa fi manager boo xamante ne de man mi jàngu management sama dàq manager.
Xam nga yooyu day am quoi.
Sérieux?
Ba dégguñ ko dara ci suñu réew mi.
Xam
Non, loolu exemple la.
Domaine privé la ne mbaa.
Non, mënul dara ci manager.
nga, yaa ngi dégg wax ji.
Nu bon lay manager, dafa jàng ba ne ar bu la làqalee tubaab tey jii nii nga
Waaye yaa ngi dégg wax
Nga kontaan.
miir.
Ouais.
Tam pourtant man maa ko doon ne ko nii la ñuy defee nii ak nii ak nii. Pratique ak théorie bokkul de.
waaye bokkul.
Mm-mm.
Mhm.
Moo tax chaque fois boo jàngee ba pare moo am stage,
Ouais.
Mm.
am stage, am expérimentation.
Mhm.
Mhm.
Am na yenn poste sax yoo xamante ni dañ naan la bon 5 ans d'expérimentation ou 10 ans d'expérimentation.
Mhm.
Mhm.
Après, tu vois, parce que tamit pratique, parce que la vraie connaissance c'est l'expérience.
Ouais.
Mhm.
Loolu mooy vraie connaissance quoi.
Connaissance.
Effectivement.
Mhm.
Tu vois, donc moom mi ngi mettre son avenir en jeu.
Mhm. Un jeu, ouais.
Donc sa crédibilité.
Mhm.
Léegi nag bon on va nañu xaar comme 16h30 la war a def, 16h la war a def conférence de presse,
Xaarandi la war a def presse, ouais.
Mm.
ba xam lan la ñuy wax quoi.
Lan la ñuy ñëw peut-être li nga xamante ne nii lëndëmoon na ci bopp Sénégalais yi dina ci andi ay tontu, dinañ ko xaarandi te tamit dinañ leen ko dégtal ci Feeling Dakar.
Oui.
Lépp lu fay ay détails rek di ngeen ko am ci seen chaîne Feeling Dakar. Waaye ba tey ci mbirum politique, ci côté bi nga xamante ne nii moo di Benno Bokk Yaakaar wala sax parti bi di APR, ginnaaw nag défaite bi nga xam ne am nañ ko, moom Abdoulaye Diouf Sarr ñu gis ko nag mu daal di yëkkati ay kàddu di demander sax ci ki nga xamante ne nii moo di le président Macky Sall ngir mu rendre leen compte ginnaaw défaite bi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr loolee rek la xamle ginnaaw visite bi nga xam ne Amadou Ba defoon na ko ànd ak ñu bëri ci biir parti bi, ku ci mel ni Zahra Iyane Thiam ak ñeneen gunge woon nañ ko mu dem seeti kii di Abdoulaye Diouf Sarr. Mais Diouf Sarr nag moom li mu jàpp rek moo di dañ leen war a rendre compte d'abord. Tey tamit ñu gis ko mu yëkkati ay kàddu naan nous ne sommes pas vos propriétés, di wan ki nga xamante ne nii moo di Amadou Ba. Loolee rek la ko tontu. Ñoo tolloo, ñoo nekk ci même pied d'égalité, waaye am na ay réponses yoo xamante ne ni dañu ko war a jébbal Sénégalais yi. Mu mel ni implosion bi ñuy wax ci biir APR dafa mel ni fi ñu toll nii c'est kenn mënatu ko dévier, parce que bu ñu toogee dégg Diouf Sarr mu naan nous ne sommes pas vos propriétés, cela veut dire que ne pare wuñ pour ànd ak képp koo xamante ni rek ñëw nga taxaw pour jiite parti bi.
Ah, c'est logique ah.
Waaw.
C'est logique parce que Amadou Ba ak Macky Sall jusqu'à présent am na luy lëndëm ci seen biir quoi.
Mhm.
Loo xamante ne peut-être seen nawle yi xamuñu ko.
Mhm.
Donc seen nawle yi bu fekkee ni ñoom ñoo moom seen bopp, balaa ñu ciy ànd ak kenn, dañoo war a xam lan moo dox ci diggante bi,
Mhm. Mhm. Mhm.
lan moo waral changement de choix bi ci dernier moment yi, lan moo ko waral.
Mhm. Ouais. Mhm.
Donc c'est logique Abdoulaye Diouf Sarr wax loolu, mais en quelque sorte ñoom it neen la rek.
Mhm.
Ñoom it neen la. Loolu du problème parti ba, du problème Sénégal ah.
Mhm. Mhm.
Ñoom seen problème parti la quoi.
Ça ne nous intéresse pas.
Ouais.
Apporté wuñu dara.
Seen problème parti la, nañ ko lijjanti ñoom.
Seen biir. Il nous apporte absolument rien du tout.
Ah bon?
Ay querelle, waxi sew.
Ouais,
APR la, Benno. C'est le problème, ils n'ont qu'à régler ça.
Ah, ñoom ñooy chef de l'opposition.
Ma ne man opposition.
Bu Sénégal.